Assane, tey jii nee nañu ci waxtu wi, xam naa ni Alaaji Modou Diouf mi ñu nekkal ci régie bi dinañu bàyyiwaale xel. Ñoo ngi tee taaxeerlu ak di xaaraat li nga xam ne moom la ñu war a tukkee ca commission bi ñu dénkoon électoral bi ñu doon wàññi xob yi ngir la fa xew daal. Yaakaar nañu tey jii ku nekk di nga xam, donte ne xam nañu Pastef moo jël raw gàddu gi, mais xam ku nekk la nga am.
Waaw, am na solo sax bu lii nag jar na commission bi nga xam ne ñoom lañ dénk mbir mi ñuy def déclaration.
Lu tax?
Su ay élection amee li maa ko moom.
Waa jëla.
Rajo yi joxe résultat, rajo yi di joxe résultat, nit ñi di joxe résultat, résultat yooyu yi nañ ko joxe, nit ñi jàpp ci. Mais nag buñ fi nekk di classé député, loolu dañ ko war a tere.
Ku ñuy tere?
Dañoo war a tere nii kenn classé loowu leen ay député.
Waaw.
Ndax man keroog ba ñuy joxe li résultat yi, booba résultat ñuy continuer di ko joxe, da ngay dégg gars yi naan waaye fi mu nekk nii de liñ gisagun nii, ñii amagun nañ 7 député, ñii amagun nañ 8, ñii amagun nañ 80, fi mu nekk nii nangam nangam. Léegi nag ñooñu boo demee ba jëmmi jamono nga ne leen 3 député ngeen am, loolu neexutu dugal ci bopp ak nu élection yi mën a jaxasoo ak lim bu gën a yokk fii, lim bu gën a.
Non, yaa ngi dugg ci sujet bële de.
Sujet ban?
Deuxième bi. Yaa ngi dugg ci deuxième bi. Sujet bi.
Non, ñii war a joxe résultat yi laay wax man. Du da nga ne dañ koy joxe.
Ñi wàññi xob yi laa wax. Maanaam ñi nga xam ñoo doon wàññi bulletin yi, ñi doon wàññi affaire yi.
Waaw.
Ñoom tey ñooy joxe li nga xam ne mooy provisoire yi. Waaw. Mais tamit li loolu lu tax ma nangul leen ko. Yow bu dee da ngaa xam ne kon exemple caaro yi gii nangami personne ñooy bureau ñoo fi ne. Nangami bureau yooyu, nangami bulletin dugg nañ fa. Léegi bu ñu nee ba ngoon ñu ni votant yi nangam lañ, kii am na lii, kii am na lii. Yow boo dee liggéey ci loolu da ngay mën a xayma xam ne kon Sa Ndiogou am na nangam député, Sohaibou am na nangam, war naa am nangam.
Waaw, léegi bu ma nee Sohaibou am na 7.
Waaw.
Sa Ndiogou am na 8. Demaat tuuti keneen calculé daal ne Sohaibou am na 3, Sa Ndiogou am na 2. Léegi da ngay jaxase bopp nit ñi.
Yow commission électorale bi lu ñu war a def?
Ah.
Lu ñu war a def nga dañoo war a wax bu kenn waxati ci élection.
Ñoom dañaa war a wax ni joxe leen seen résultat, waaye nag kenn waxu leen, calcul noowu leen kii ñaata député lay am ak kii ñaata député lay am. Waaye wax leen li ngeen gis rek. Comme ça ñu ne ah Sohaibou de gagné na Thiaroye, am na fa 50 député. Sa Ndiogou gagné na Grand Yoff, am na fa nangam. Assane gagné na fii, am na fa nangam. Ñu wax li ñu am teg. Léegi nag ñoom bu ñu demee ginnaaw mën na maa dem bay am 10.
Waaw.
Ki ma raw bu amee lu ëpp loolu mën na maa wàññi si man yokkal kook yooyu. Ginnaaw yooyu yëpp da si am, nañu teey ba ñooñu wàññi ba pare ñu xam kenn ku nekk ñaata député nga am. Mais fi mu ne nii Sénégal gépp koo wax mu ni classé nañ député yi ba pare.
Waaw.
Classé nañ député yi ba pare, am na ñoo xam ne remercier nañ naan kii am na nangami député, kii dem.
Waaw, loolu dinañ ci ñëw ñoom kii.
Voilà.
Waaw.
Loolu kon il faut que ñoom ñuy teel a wax.
D'accord.
Joxe hélas.
Mais tamit man xabaar bi may gis de mu wëndeelu, ndax xam nga jot nga ci wala?
Day seen de.
Ah, kon gars yi laal ñu ko, day seen.
Mi ngi tooy rek.
Waaw, day seen sa kon kenn ubbiwu ko kon.
Xam naa jinax yi la dañuy mar.
Kenn ubbiwu ko, gisoo kenn ubbiwu ko, da doon seen. Jinax nan lay daa génne asal yow tamit nag soyez sérieux.
Jinax day kaj kaj kaj.
D'accord. Léegi li ma jaaxal Tiwaawan, ndax xaw ma am nga xabaar bi, Tiwaawan gi ñu doon wax, dégg naa Ousmane Sonko da ko raafale. Ah.
Ah, gagné na fa de.
Non, waxuma la gagné na fa de, xaaral Assane, parce que man am na ku ma wax jour élection, ma ne ko non, Tiwaawan opposition bi dafa mel dañ koo gagné, parce que amaguma woon xibaar yi. Mais Tiwaawan gi ñëwoon waa ji dafa dugg jub si ni moo ko moom, Tiwaawan Ousmane Sonko da ko raafale.
Tiwaawan moom Sonko mënu koo gagné.
Ah.
Diop si ma fa nekkal Macky Sall.
Modou, lijjantil ma loolu.
Waaw, Diop si ma fa nekkal Macky Sall. Moom mooy maire ba. Et puis sama waajaa nga fa.
Kan?
Di kii. Oh.
Kan?
Xam naa ko de waaye duma ko.
Alaaji wax ko. Yum.
Déedéet, waaw, ñoom yum la waaye.
Xam naa ko.
Mooy homme d'affaires ba wala?
Ba bàyyi ko foofu rek.
Alaaji wax ko ko rek.
Non, day escroc. Waay joo xamul. Masata la bëgg a wax.
Ah, Masata. Masata Diack.
Waaw. Am sama waay la. Léegi Masata nan la fay nekke dëkk Tiwaawoon, di doomu Tiwaawoon, yaroo Tiwaawoon, màgge Tiwaawoon, doon ab député. Di def porte à porte Tiwaawoon gépp. Diop si nekk fa. Doon maire ba.
Waaw, mais Masata nag Macky Sall ak fa daan gañe, bul fàtte.
Ñoom ñaar Ah?
Masata Macky Sall ak fa daan gañe.
Waaw, léegi ñoom ñaar ñëpp mënu leen faa gañe. Nañ xool.
Modou, xoolal ma Tiwaawan, dégg nga, bala ñoo jeexal.
Joxe hélas.
Après même ñiy def ci commentaire yi tamit maa ngi leen di laaj leen ñu xoolal ma résultat yi Tiwaawan yi.
Masata daal mënuñu koo gañe.
D'accord, Ndiogou. Commission électorale bi yi wañuy xob yi, nee nañu ñu ngi leen di néggandiku 10 heures la ñu waxoon sax, daa mel ñu ngi leen doon xaar. Mais daal dafa mel ni ba léegi ñu ngi néggandiku bala ñoo ñëw ci gars yi lu ñu am ak Macky Sall ak ñi jàpp ni tey jii gis naa ñuy ñàdd ay bëgg leen a yóbbu assemblée waaw.
Waaw, c'est que Assane li mu Li mu expliqué noonu léegi. Loolu ba tey Assane ci joxe résultat nit ñi comprendre nañ quoi. Maanaam liñ lay waxagum noonu, xam nga dañuy wax ne ba ci résultat yi ñuy xaar ni provisoire la. Résultat définitif yi nga xamante ni moom la ñuy tënk ne nii la yëf yi demee. Loolu dafa am. Fi mu toll nii tey Waaw, da ngay déglu rek.
Mais dañ ko wàññiwaat. Ñii amoon nañ huit.
Boo dégloo rek, boo dégloo rek.
Amoon nañ huit.
Assane, bàyyi xadaraay bi, bàyyi del déglu.
Ñu am huit am.
Ah, tey ngaa déglu rek.
Bisimilah.
Xam nga bu ñuy joxee résultat dafa am ay zone yoo xam ni ak ay kii yoo xam ni ñëwagut ci yenn yi. Maanaam ñoom li ñu jàng mooy ay statisticien lañ quoi, comprendre que maanaam selon li ñu am ci la ñuy joxe ay pourcentage, daal day wax ne lii mën na nekk, mais nag loolu ñu lay jox nekkul ni mooy résultat yi nga xam ni moo war a lool. Mais bu leneen di ñëw di dolleeku, ñii dañuy yéeg, ñii di wàcc.
Mais wàcc googu kay laa am.
Ah kay, am na ñu nit ñi di yéegee.
Man ngaa jox nit Waaw, nit mën nañ
da ngay wàcc. Donc xam nga ñi nga xamante ne bii tey ñooy candidat yi amuñu problème boobu parce que xam nañ yëf yi ni muy fonctionner. Xam nga yow li tax nga am problème mooy da ngaa xam yëf yi ni muy fonctionner, moo tax nga jàpp ne Non, xam nga kooku même bu fekkee ne kii dañ lay wax ne la ci nangam yi nga xam ne jotagum nañ ko, par exemple saa yi jotaguñu yenn yi, mais dañ lay wax ne la ci nangam lii nga xamante ne bii par exemple xam nga dañ doon da nga doon dégg résultat ñu ne la deuxième tour day am.
Mais ku dem ba am huit.
Ñu jekki-jekki yeneen résultat ñëw ñu ne deuxième tour mënatu la am. Comprendre nga? Xam nga loolu yàgg nga ko gis. Mooy bi nga xamante ni bi tey Macky Sall mi ngi fi woon, tolloon nañ ba nit ñi tëddaale nañ daanaka ne deuxième tour daanaka day am, mais après ci la résultat kii wu Fuuta yeeg kii ñëw après pourcentage bi
Mais loolu man comprendre naa lu yokk, mais lii day wàññeeku.
Déedéet, mais le fait que lu tax deuxième tour di am dafa ñee yéegaatuñ moo tax.
Si.
Wala comprendre, c'est que loolu ñi nga xamante ne bi ñooy dem ci élection xam nañ yëf yi ni nga xamante ne bi noonu lay demee. Waaw, donc ñi ngi leen di tallu ñooñu ñu baax ci kii Assane, ñooñu liggéey bu am solo la ñuy liggéey. Parce que xam-xam la, te it dañuy teere gindi nit ñi. Parce que bu félicitation mënee am sax ñooñu la. Comprendre nga? Parce que da ngay toll foo xam da ngay xam ne écart bi mënatoo rattrapé wu quoi.
Déedéet.
Da ngay am na fu yëfi di toll nga xam ne mënatoo rattrapé wu.
Mais ñi félicité mënuñoo kaasaat.
Finalement da ngay Da ngay xam ni ñii moom am nañ.
Société.
Ñi félicité mënuñoo génn kaas.
Déedéet, déedéet.
Xanaa recours.
Parce que da ngay xam ni félicitation bi nga xamante mooy kii bi laataan ñuy wax félicitation, xam nga par exemple da ngay defee ne li ngay dégg ci rajo rek la, mais ñoom it dañuy am ñu leen nekkal ci kii di leen envoyé ñuy gis yëf yi. Par saa yi ñoom mën nañu toll foo xam ne sax yow tolloo goo fa.
Waaw.
Parce que yow yaa ngi déglu rajo, yaa ngi déglu kii, mais ñoom seen kii day ñëw, dañuy dem ba xam ni yëf yi ñàkk nañ ko quoi.
Waaw, ndax bi ñu wane El Malick bi muy xool moom ay résultat am.
Waaw.
El Malick moom ñoom dégluwuñ ko ci rajo, xooluñu télé. Ñoom seen ay fiche lañu yoroon. di xool Yow da ngay déglu rajo, mais am na ñoo xam ne ay dañuy xam li xew ci bureau bi.
Seen fiche lañ parce que dañ leen di envoyé fiche.
Mais ñoom suñu Cheikh Thioro ay machine ordinateur lañ yor.
Waaw, ñoom waaw.
Ab salle bu mag.
Waaw, fiche yi ñun ñi ñooy déglu rajo.
Si noonu la. Waaw.
Yeeg kii quoi, mais ñoom ñi nga xamante ne bi ñi ngi ci kii organisé wu nañ, xam nañ yëf yëpp ni nga xamante ne noonu la nga defee, dañuy yor seeni fiche, dañ leen koy kii PV yëpp dañ koy envoyé.
D'accord.
Ñuy def seen décompte xool ba xam ni exactement dinañ duñu lii la ñuy am. Mais nag boo seetee la plupart liñ lay wax du soree.
D'accord.
Comprendre nga?
Xibaaru Tiwaawan ni sax am na ku may envoyé, nee na ma Tiwaawan tous les communes, tous les 18 communes gagnées par Pastef.
Non, moo ko gañ a gañ. Tiwaawan gañ saay Assane.
Kon ana Diop?
Diop man.
Sarr. Diouf laa bëgg a wax, Diouf Sarr kii dama Diop si.
Diop si, ah, Diop si gañe nañ ko. Diop si c'était prévisible nag, ñëpp xamoon nañ.
Diop ak campagne am dem ba dernier virage, Diop si naan waaw góor jigéen yi envoyé nañ ab lettre.
Non, c'est que fa mu mujj wëndeelu moo baaxut quoi.
Waaw, Diop si loolu war na ko wax.
Waaw, manipulation boobu la dugg de moom ci liñ ko manipuler. Man xaw ma dañ koo manipuler xaw ma.
Mu ne lettre bi góor jigéen yee ko bind Ousmane Sonko.
Waaw, di féliciter Ousmane Sonko.
Waaw, Diop si lu ko dugal ci loolu?
A jaaxle rek.
Moo tax ma ne ko papa yow léegi Moo tax ma ne ko alaaji papa, man léegi man laajatuma sax góor jigéen ñi yónnee mbaa yow ban góor ci góor jigéen ñi moo la yónnee lettre ba wala kooku la ko war, parce que loolu dafa doy waar.
Boo jaaxlee lu ne di nga ko def.
Góor jigéen yónnee nañ Assane nangam.
Non,
daan ni xool de di ngeen ko xool.
Façon manipuler bu ne def nañ ko.
Mais dafa grave.
Façon manipuler bu ne.
Diop Sarr kay saa yi waruñu ko
nañ ko. Langaamu nañ fu ne pour am li nga xamante ni bi pour mën a dab waaj.
D'accord.
Waaw.
Macha Allah.
Mais jàllul daal.
Ayca kon mi ngi noonu, jërëjëf. Xam naa ni fii ak ci kanam Mudu, bu fekkee ni gars yi joxe nañ mbir yi, dinañu dabaat ci suñu njeextalu waxtaan wi, incha Allahu rabbi, daan ci dikk.